Te Moussa mi de koo taal loxo bu yomal xiyaam mu teg, ndax waxuma sax yomal xiyaam, waaye fii la ko tegee sa loxo ba nga xam ne yow moom wàccoon ak yow. Loolu nag tawfeex la, sant Yàlla, nit Yàlla yépp nii lañ mel. Loolu kon loolu rek bis bii tey loolu rek tudd bisu xaqiiqa la, bisu tawhiid la, bisu jaamu Yàlla la, bisu lislaam la. Sëriñ si bëri woon nañ Sénégal bi, buñ ci jàppee benn sëriñ képp bëgg sànki sëriñ boobu leen, bëgg koo faagagal, bëgg yàq liggéeyam lépp, ñu ci des ñëpp ñu bàyyi leen. Kon war nañu jàngale ko daa bokk rek ñoom rek. Sarihatu ak xaqiiqatu bokkuñu. Sariha lépp lu mu la daganal rek mën na ko araamal, waaye lu mu la araamal it mën na ko daganal. Parce que dee bu ñëwee rek gis nga medd sax dañ ne araam na ci yow, te booy dox ba nga xam ne ak saa jóge ci àll boo xam ne xamoo foo jëm, xiif nga lool te boo lekkul faatu, medd ngi fi, ñu ne kon lekkal ci medd bi ngir lan? Sàmm sa bakkan. Dem nga ba sës foo xam ne boo fenut sa bakkan mën na caa des, ñu ne kon fenal bu mucc. Kon sere moo laal, moo laaj dellu gannaaw. Xaqiiqa nag laaju dellu gannaaw, moom sa bakkan rek. Parce que lu tax laaju dellu gannaaw mooy da ngay weddi Yàlla, te Yàlla boo ko weddee xalak. Parce que ñoom mënoon nañu weddi lañ ne, ndax sariat lañ gis, moom lañ xam, moo tax ñu nangu lañ doon sant ba mën a mucc. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne tawhiid la fa yóbbu te mooy laa ilaaha illa, man te weddi Yàlla. Bañ ko laajee keroog la gën a dëggal Yàlla, seedehaat Yàlla muy kenn. Xaqiiqa ngoo te kilifa bëggul tawhiid. Waaw, kilifa bëggul tawhiid, ndax bu sañoon moom def ko muy Yàlla, waaye saa yoo defee Yàlla muy Yàlla rek xam nga mu day gis ne xem nga ko. Waaw, su boobu ne cipp rek jël ñaaraat ngay wut leen, day jàpp ci dafa ñuy xeeb. Dugg ci suñ bureau ne yuhut ñu di fi julli, te fekk sëriñ bi gisul leen, moom Yàlla la gis ak yonent bi. Ba mu defee la mu def ba noppi gës leen, ku man kan moo soxla ci yow? Ñu ne ko borom dara, mu ne ko déedéet, kasabta. Seetal ni mu ko ñemee, koo xam mooy li réew mi yépp, ku mu neex mu faat sa bakkan te dara du xew. Mu wax ba nëpp mu ne fen nga, kasabta la ko wax. Ndar yàgg na fi lool te nekk ko fi, danga fi jógee Ndar des nakum de, Ndar nekkul ne ano moom. Te ko doon làpputoo lu ko sëñ bi wax, mu ne ko jotlu ko, mujj moom ci boppam muy xoyofal waxi sëñ bi pour lan? Foog ne boo ko waxee tubaab bi dina mer fàggal sëñ mu ne ko rek bul tooñ samay wax, li ma la wax ko ko rek, du ci wàññi dara, te boo ko waxee ni ma la ko waxee daa la warul àjjana. Kon kooku ñeme na ne Yàlla la ragal na moo tax, mais ñoom ñoo mujj ragal ko ñoom. Nga na ko wax ci séedé ba, waaye suma yaqaf illahakal ahad yaqaf ka min xawfi ko kulal ahad. Nee na waxtu woo ragalee sa borom rek bi dem ragal. Kon su ko defee fit wa nag ak njàmbaar ga nag daa am lu mu gànnaayoo. Wolof da ne ku ñeme dañ laa dégg, Yàlla ko teg loxo, jiitu at sante ko loxo, waaye mu des ak fitam nag, ndax lu ko yóotu waxoon xut bu samaan jegeen ko lool, mën nañ laa def ngay xut bu samaan. Seetal loolu ni màgge. Sëñ Tuubaa ne ko dee baax na lool de, waaye bokk ci ñi ànd ak yow moom a gën. Kon ñu ànd ak moom seen maqaama fu mu ne, fu mu toll. Kon weesu maqaama te ñun maqaama mu koy xut bu samaan lañ ci xam. Sëñ Tuubaa ne ko baax na lool de, waaye ñii ànd ak yow nag laa bëgg ak sa bokk ci mbooloo mi ànd ak yow. Baax na, waaye bëgguma sa dara yàqu. Te nit danay soobu yoon woo xam ne mën na ci yàqu, ndax dal nañu bare bare soobu yoon Yàlla ba mu yàqoo ci. Te jot ci mu ne ko bëgguma sa dara yàqu ngir sopp bi ma sopp.
Te duma la mën a jàppalee ci dara nag, ndax su ma ko defee ñu jëm, waaye mën naa lépp lu ñëw ma yëgal la. Sëñ Tuubaa ne ko xaw ma lu ñu may teg, jëmm jii de ruuxu moom bindu ma ko, Yàlla ko bind, moo xam ne mu attan li mu attan ko, waaye li ma mën a gàtt mooy sama ngor moom lu ñu ma teg attan na ko ak sama kii yax na loolu la moom. Bi mu demee ba ñëwee daf ne déggule sama benn caali bi, ñu ne ko déet ndax dem na ba ñëw kenn déggul caalitam te desu ko. Te bi ñëwee daf ne xàq saa jéggal naa ñëpp, topp ma kenn dara, dama doon liggéey rek pour ngeen añ, loolu moo ñu may bis bii tey. Mu romb ci ñu bari, dafa ci ñu bari. Moo tax kon bokk ci dafa gën a yomb. Da ngeen di wax seeni wax ne yow ma fi am dañ lay rus mbaa nga ne ku ñu rus mbaa nga rus, na ngay def ba ñu rus la nag, ànd ak ku ñu rus moo ko gën a yomb. Wax nañ dëgg, seetal waaja daal nga ànd ak moom rek te bañ a tàggoo moom, fu mu dem yóbbaale. Waaye son du ma ko toppee seet sama yoonu bopp, ni mu def lay def, fi mu jaar lay jaar, ah ba moytu nanga cee des de. Topp waaja daal moo gën a wóor. Soo defee kon da ngay noppalu te da nga jëriñ. Dama wax ne topp ku dul wàcc yoon, ah mooy xaw nga yoon war. Waaw, ànd ak ku ànd ak Yàlla mooy ànd nga Yàlla rek. Dafa am lu xam ne dafa yomb lool, Yàlla dafa bëri yërmande, waaye bu amul nag yow wala xamul la nag doo xam yërmande ja. Waaye Sëñ Tuubaa mi yërmande Yàlla la ci saayir ak ci baatin. Su fekkoon tey lii ñuy yëngatu mooy yóbbu nit àjjana, kon ñu bëri duñ fa dem. Baax na lool, waaye daa am lu ko gën a baax, gën ko rëy, gën ko yomb, gën ko rëy, gën ko yomb.